Ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax teew fi nga xamante ne mooy Géejawaay, le grand champion, kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda, muy Cheikh Super Diamono. Mu am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwël. Mu am combat bu spécial si diggante ak ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwël. Mu nekk le 27 juillet fi nga xamante ni mooy arène nationale. Baol Production nag moo fa woote, waaye tey Cheikh Super Diamono dafa woote li nga xamante ne mooy open press. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Cheikh, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Faram fa mu nekk gënal ko fu mu jugee, di ko ñaanal ak mboolem jullit yi mu fa fekk, di ko ñaanal sama benn mag Ndiolé Faye, nga xamante ne sama mag la, si fan si club bi la nekkoon, dafa génn àdduna yàggul dara, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi ak ñëpp ñu ko fekk. Di ñaanal ñi nekk si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam. Ñi nekk si prison yi aussi tout, bàyyiwuma benn prison, ñëpp Yàlla génn leen si jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne tey jii dañuy xëy di am soxla, waaw, suñu borom du ko motal, suñu borom Yàlla na suñu borom motale seen soxla yooyu yëpp. Xam nga, di nuyu waa Géejawaay, axlu Géejawaay 53 ay see yëpp, maa ngi leen di nuyu. Xam nga, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo suma papa Pam Ndiaye, xam nga, ak prési boobe jaxaay, ak xam nga jàmmalaay, xam nga gaa yëpp. Waaw, di nuyu sama waa école nag bu baax a baax a baax a baax a baax, coach yëpp, sama coach père Mao, père Ngeylum, père Gora Fall, Amady Laay Gunaas, xam nga, Mbiita, Maam Cheikh Malal, xam nga, 50 Cent, ambulance, tout. Bu ma limee daal damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp, coach yëpp. Xam nga, di nuyu aussi suma grand yi nga xamante ne sumay grand lañ, sumay papa lañ, ñi nga xamante ne ñoo ñëw soutenir ma si open press bi. Ki nga xamante ne Géejawaay mu sax bu xewlee mu ñëw, muy sama papa Aliou Seye 2, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga, sama mag Njaga Doole, gis naa ko, maa ngi koy sant. Sama mag Gàkko 2, xamante ne bëri bu nekk si man yu bëri ñi ko def si man, si moom si la bokk. Xam nga, Eumeu Sène Junior, sama papa, sama mag, xamante ne combat bi boobu ba léegi ñooy contact chaque jour ko jëfee. Xam nga, waa école bi bàyyiwuma kenn. Xam nga, ñoom Jaw Fadam 2, Fadam 2, xam nga, Dabaax sama rakk, xam nga, 50 Cent, xam nga, tout daal. Mais di bëggee tamit sama gars yëpp, ñoom Madior, Bébé Laay, Omar, xam nga, booy yi daal, ñoom Fallou, mafia bi yëpp daal, su ma limee damay juum. Xam nga, di sant sama soxna bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp. Waaw, di leen ñaanal lii nii ngeen di def nii, ku si nekk Yàlla nga dem ba yor sa yëfu bopp. Li ngeen di séntu nii, seen li nga xam ne tey jii moom ngeen bëgg muy lii, Yàlla suñu borom yaatal leen si ba ngeen am si loo xamante ne mosoo leen kaa fak seen àdduna. Ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ajo, nuyoo bi am na solo.
Sama mag, sama lépp, Ousseynou, maa ngi koy nuyu bu baax, aw ma fayam wallaahi. Bu bëggee làmb ginnaaw man, wallaahi. Di nuyu sama mag aussi laxaat, aw ma fayam depuis boobu ba léegi mu ngi si sonn. Gars yi aw ma seen fay daal. Xam nga, ñoom Boy Ndiaye, waa Massa Ndiaye.
Waaw, dina ñëw ci li nga xamante ne mooy nuyoo, mais gis nañ nga am combat bu spécial, combat bu doy waar, combat bi nga xamante ne bu ñu ko jëlee dañ ne Cheikh lu tax mu jël ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwël, donte duggoon na fi nga xamante ne mooy Géejuwaay. Lan moo tax nga dugg ci ki nga xamante ne mooy Armée bu Ngéwël? Lan moo la booleeg moom?
Di nuyu Safara aussi, ah, maa ngi jégalu, ah, boobu ba léegi mu may entraîné boxe, Safara Mbaye Diop Safara. Waaw, lii làmb la rek. Man yaakaar naa Armée bu Ngéwël ñàkk adversaire moo ma booleeg moom quoi. Parce que dañu wutal adversaire ba sonn. Xam nga, loolu jaratul samay nekk di ko wax, ndax man nit laa.
Dëgg la.
Tollu ma ni mbëri tollu, amaana ba nit ñi di ma daw, amaana day am ñeneen ñi ñu waroon a bëreel bëri ñoo ñun. Ñu proposé ñu Armée bu Ngéwël, ñu xam ne champion la, ndaanaan la. Te boo ko daanee dinañ xam ne daan nga champion, moo tax ma jël ko.
Gis ne ñeme nga ki nga xamante ne mooy adversaire bi, ndax xam nga ay qualité am, ndax dañ koy seetaan wala tey jii dafa am loo xamante ne la ko wax ci moom?
Non, wax dëgg Yàlla, su ma nee du ma ko seetaan damay fen. Ndax mbër la, may mbër. Mais wax dëgg Yàlla, aw ma lenn loo xamante ne dama koy bàyyi xel si moom wala dama koy xool si moom. Parce que man suñu école am na lépp, am na Eumeu Sène Junior, am Cheikh Kayma, am Pambaay, am Safara.
Am Boy Ndiaye, am 50 Cent, am Fadam Fadam 2, am lépp quoi. Kon Armée bu Ngéwël mbër la rek kon yeneen mbër yi. Ay fekkee ay réeg affaire yooyu noonu, man loolu jaaxaluma si làmb. Waaw.
Est-ce que am na bëre bu la jaaxal?
Kooku munu bërëm tollu ma fii. Gaañ man munuma bëre, mais damaa mën a bëre. Ay olof laa wax. Li may wax nii, sama papa Eumeu Sène Junior, sama mag, xam na si dara. Munuma bëre.
Mais ki ngay dajal dafa dangereux ci bëre.
Déggoo ma, kooku xooluma bëreem, wallaahi lazim. Te incha Allah sama fan, samay supporter, dama leen amal ay bor. Sa combat passe, damaa ñëw, victoire bi ñu ma jox, jàppee ma ko victoire. Cheikh Super Diamono kenn xamee ko loolu. Xam nga lan lañ ko xamee? Samba Ndiaga, xeex, bëre, daan. Bor boobu noonu. Bor boobu noonu dama ko war a fay samay supporter. Ah, te fi ma koy fayee samay supporter mooy adversaire bu danger bii nii nga xam ne moom la ñuy wax.
Mais li ngay wane si signature bi, ñëw heurtel ki nga xamante ne mooy adversaire bi, du ko napp ak yooyu, est-ce que bu arbitre sifflé di nga dox ci kawam, dugg ci gardam, samp jaaga, am njaay joxal jóob?
Wax nga ma wax bu ma neex, question bu ma neex nga ma jox. Armée moom li mu wax, bu ko dëggalee boppam. Suñ combat naxantew ma de, naxantew ma ko waa.
Naxantew.
Nekkuma fi naan arbitre day sifflé, ma naan damay muusantu. Li mu wax moom nee na une minute du ko def ak man. Su nekkee loolu la dëggal boppam, dinañ gaaw a yeewu suñuy supporter. Te buy ñibbi bari ñi dina ma woo, buy ñibbi xaw ma diini biram ndaw xaw ma dina ma woo téléphone.
Aca iri, aca iri, waaw.
Ñu gis sa combat bu mujj. Cheikh mi gisoon, Cheikh mi gis tey am na différence. Lan la adversaire bee ko waral wala carrière, plan de carrière bee ko waral?
Non, du adversaire bi, sama plan de carrière la. Sama mag Eumeu Sène Junior jàppale ma si, ak sama benn grand bu nekk Maroc, Serigne, grand Serigne, jàppale ma si. Parce que dañ ne man sama forme normale bu ma ko yoree moo leen gënal lépp, surtout sama mag Eumeu Sène Junior. Mais du moom, préparé wu ma pour moom, damaa war a bëre ak moom samedi. Damay jàpp ne suñu école laa nekk di bëre, ma bëre ak moom. Su nekkee xeex la damay xeex, bu fekkee bëre la damay bëre, ma jàpp ko, duma ko, daan ko. Mais du ay cadre la, ay armée bu ngéwal, déedéet. Lii nii ma yor nii moom mooy suma arrangement, parce que moom amaana li tax mu dem jëli ay volume, daa yaakaar ne sax Super Diamono volume bi mu yoroon moom la yor. Mais incha Allah bu arbitre sifflé bañ na runkum daje, wallaahi dinaa xam ne Yàlla julli la santaane.
Combat bi ni état bi nga yoroon, sa combat bi état bi nga dafa am différence.
Waaw.
Lan moo ko waral?
Waaw, mooy li ma la wax, liggéey. Ma jël combat, su may coach, sama papa président Pathé, xam nga, sumay papa Eumeu Sène Junior, sumay entraîneur père Père Mao, père Gora Fall, ak samay mbokk, sumay nijaay, tellement wax ne ma naa ñëw. Sama booy yu ndaw yi nii ngay seen nii, ay ñoom Fallou, booy yi tellement woo ne ma fii lañ bëgg nga ñëw préparer combat bi. Ma ñëw nekk ak ñoom entraînement, tëdd nelaw, amul leneen. Di yaa ngi may xool bu baax a baax, yaa ngi may jël armée asa moom may gis.
Mais posé na la question bu pertinente. Nee na sa combat bi passé, cette fois-ci dafa am différence. Combat bi passé nga gënoon am poids que combat bi.
Waaw, loolu laa ko wax. Man xool maa ngi man war ñu simee ko dañ ne maa ngi voilà, jeex na. Forme bi nii moom mooy forme bu baax bi, nii moom mooy bu baax bi, bi mooy Cheikh Super Diamono fere.
Aja Matu Njaga.
Waaw.
Ah.
Wow kooku day def effet.
Aja Njaga.
Super Diamono, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Am na sa face to face boo xamante ni yow ak armée ba ngeen face to face ba pare, for naa si wéewu béy di ngeen a génn si biti doon xeex yéen ñaar, kenn ku ci nekk di natt sa morom ban doole la am ak ban situation la toll. Est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci loolu?
Waaw, loolu yëfu làmb la rek. Moom moo génn si di dagg yaramam, xamul ne dagg yaram géejawaay la fekk bu baax. Comprendre nga? Am nga buy taxaw naan ay bu ma ko laal ak bu ma ko jege, loolu wax bu yàqu la. Ndax la 27, 5 jours la si des. La 27 moom ku gis waxoon da ngay faatu yàllaaw bu yeboo nga dem xaar.
Super
La 27 su Bëggee dinaa ko laal, bu bëggul dinaa ko laal.
Kuy ñu ko dóor?
Waaye maa ngi njëkk armée, déggoo ma. Armée góor la, may góor.
Arbitre bi sifflé rek nga dox ci kawam, kuy ñu ko dóor laa leen.
Man sama yaay jurul jigéen, góor tiki la jur. Te bu arbitre sifflé laa la wax. Cheikh Super Jamono bu ñu doon gis la ñuy gis. Armée du ma ko xaar ci dara. Une minute boobu muy wax noonu.
Waaw.
Bu arbitre ne pare ngeen.
Waaw.
Maa ngi combat rapproché laay bëre ak moom, mu xam ko. Xaaruma ko ci dara, ñaanuma ko dara. Bu arbitre sifflé man damay ñëw. Bu ñëwee damay ñëw, bu ñëwul damay ñëw.
Bu ñëwee ne day indi bëre. Ne tey bu ñëwee ne day indi bëre, ngeen teg fee li nga xamante ne mooy xeex bi, est-ce que pare nga pour ne runkum daje yéen ñaar jàppante?
Wallaahi laa la waatal, wallaahi. Kanam gi ngay gis nii ma ci dara. Bii may gis nii.
Waaw.
Naa fa deewaale, mais man damay ñaanal ndam. Armée lu mu indi laa la wax, fekk lu ko gën a tàng. Combat bi leneen ñoruma lu dul ndam. Man daa am loo xam ne damaa am tardement ci làmb.
Ok.
Man dama am tardement ci làmb.
Kon daa amul lu sedd.
Soo xoolee ñi ma daan ci làmb, 17 combats laa am, victoire laa am. Ñi ma daan armée daanu leen, mais Yàlla mooy dogal loolu. Léegi làmb dama si doon ñëw di yaru, arbitre sifflé ma bëgg ndam ba du ma ñëw di favoriser xeex.
Ok.
Mais combat bii nii.
Waaw.
Bii ngay gis nii laa la wax. Sama yaram bugguma si dara, ba arbitre sifflé damay xeex, damay bëre.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Fu may jeexalee yow mooy démb gis nga ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 bëri na, am nu ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Boobu ndam na nga ko gisee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, Géejawaay la.
Gars yi may nañu.
Géejawaay c'est la Géejawaay, deretu Géejawaay bi mooy daw suñu yaram. Balla Gaye 2 dañ koy wax suñu grand la, suñu papa la. Dañ koy wax félicitation, ndam li rëy na. Waaw, di wax yàlla na ko jik te defet yi aussi yàlla na fi yem. Waaw, mais ñun ñu ngi bàyyi suñu waar. Samedi yàlla may ñu ndam.
Dëgg la.
Waaw, mais wax dëgg yàlla démb sigil na waa Géejawaay.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla.
Ok.
Waaw, xam nga di wax tamit waa yi nga xam ne ñooy président yi fan si club Géejawaay, Géejawaay football club, su mel ni kon ni ma la ko waxee sànq, ñoom boobe, ñoom jàmmalaay. Surtout boobe muy dox lu am solo.
Ndeysaan.
Kon ñooñu am ñu seen fay.
Ok.
Waa AJICO bi aussi, ah, waa AJICO bi ñëw yépp tey ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. 53 ASC bi tout fu ma toog dama leen di waaw.
Santal gërëm.
Waaw, xam nga di santaat ñëpp. Waaw, di santaat ñëpp. Waaw, mooy fi ma dëkk nii, ko ñu Daaru Nayim, xam nga notaire, Jaxaay, Jamono, Yaakaar, Bokk Jom, Jigo, xam nga tout. Su ma limee damay juum. Waaw, xam nga waa Karaf, waa feene rond-point Mor Faram, su ma limee damay juum daal. Amaana lim bi nii nii amul solo. Li dàkk mooy samedi ma daan toog lim ñi ma war a lim yëpp.